Naa ñu ni nee naa ñoo bokk réew mi, ñu ni nee naa, ñu ni nee naa nanu yaatal géew bi.
Kook suñu sponsor leader, bergerie Masalikul Jinaan, bergerie boobu nga xam ne foofu la champion bu mag bi nekk di Atomique. Atomique kenn dootu ko présenté ci axlu élevage bi. Atomique mooy doomu Bâtonnier, nekk doomu Cristal, Cristal nekk doomu Joni Joni. Bâtonnier ku ne xam ne ne doomu Linguère la at Magistrat. Ndaanaan boobu nga xam ne kuy wër wàllu production, xar bu mun a jur, xar bu am maturation, demal ca Parcelles Assainies, cité Soprim. Boo fa taxawee en face police Parcelle rek, boo wootee ñu dugal la ci biir. Àndaat ak suñu sponsor bu bees bi nga xam ne mooy bergerie Baye Cheikh, ak ndaanaan bu mag boobu di Major.
Waaye bu nu waxtaanee juboo, wuute mënta ñàkk naam, waaye sunu waxtaanee gis ak yoon noo.
Asalaamaaleykum, salaamaaleykum waa Gurel Family, Gurel TV. Waaw, ñu ngi fii ci foire cercle éleveur de la banlieue, ci quatrième édition. Ñu ñëw fii ci box 77, bergerie Africa Ladoum, suñu grand Keba Dramé, di éleveur boo xam ne nii wax dëgg Yàlla kenn dootu ko présenté ci élevage. Indi fi première édition, première exposition, indi ay xar yu doy waar. Iso, maa ngi lay nuyu di la ziar.
Waaw, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax, di la delloo siyaar bu baax a baax.
Iso, ñu gis la nga ñëw tey ci foire bi nii, exposé xar yu doy waar ni. Lan moo waral exposition bi nga ñëw fii ci Pikine, jóge ba Parcelle, ñu exposé xar yi nii? Lan mooy objectif bi?
Waaw, après durant toute année bi ñu liggéey yëpp, dafa jot tamit ñu génn quoi, wane lu ñu produit, lu ñu jotal liggéey quoi. Moo waral ñu génn ñëw tamit naan dañuy testé suñu bopp tamit.
Macha Allah.
Fa gars yi di defee rek.
Macha Allah, nga ñëw exposé fi xar yu rafet yi nii, am lumière. Indi fi benn jeune mâle boo xam ne nii bu doy waar. Est-ce que mën nga ñëw wax jeune mâle bi moom mooy kan?
Waaw, jeune mâle bi moom mooy Dansar. Waaw, Dansar doom la si Coumba Ndoffène ak Kabir. Waaw, Kabir nag doom la si Roi Bachir ak benn doom Elias.
Macha Allah.
Waaw, yaayam nag doom la si Étoile Rouge ak Antania.
Ak Antania.
Waaw, Antania doomu Laay Ñaa la.
Macha Allah.
Waaw, Étoile Rouge nag di doom si Koromak.
Macha Allah.
Waaw, moom nag dañ fas yéene liggéey si moom.
Moom mën nga ñu wax ban âge am? Da ngeen ko juddale wala da ngeen ko recruter?
Waaw, kii dañu ko juddule quoi.
Ah, yéen a ko juddule.
Dañu si may tëb si Kabir.
Macha Allah.
Waaw, di remercier au passage suñu grand.
Bàcc Ndaw.
Bàcc Ndaw bu baax a baax.
Borom Kabir.
Borom Kabir, ndax bu élevage tool bi tamit nag jàpp na ci.
Macha Allah.
Waaw, ndax seen liggéey nañu quoi, liggéey na te sédd nañu tamit.
Macha Allah, macha Allah. Moom mën nga ñu wax âge bi fan la toll instant bi nii?
Moom mu ngi si 8 mois quoi.
Ah, mu ngi ci 8 mois. Ñu gis jeune mâle bu mel ni ñëw indi esthétique bu doy waar, indi wet gu extraordinaire, indi doole bu wóor. Xar bi mën nga ñu wax croisement bi nan la demoon par rapport ak mâle bi ngeen ko tegoon muy Kabir ak yaayam moom, la ngeen ci doon surtout bi ngeen ko croisé ba mu ñëw indi leen lii nii quoi?
Waaw, moom nag boo xoolee croisement moom, suñu benn coach bi ñu naan Djiby Ndiaye. Waaw, moo fa jaar.
Djiby Ndiaye.
Djiby Ndiaye.
Borom Parcelle.
Borom Parcelle.
Borom Jeylaani.
Waaw.
Macha Allah.
Moom moo si jaar, ñu koy remercier au passage tamit.
Macha Allah.
Waaw, boo xoolee tey jii nii moom, yaayam dafa laal si Antania avec Laay Ñaa bi. Moom la dafa laal si Laay Ñaa bi, te Laay Ñaa bi dañuy def doole.
Macha Allah.
Te Koromak bi tam dañuy def lumière, dañuy def esthétique, dañuy def doole. Ñu jël ko teg ko ci Kabir bi. Kabir di doom Roi Bachir boobu si Saalum Saalum bi la tamit.
Macha Allah, xar bi ñëw juddu. Bi xar bi juddoo, lan ngeen njëkk a yëg par rapport ak ossature bi xar bi indi ak doole ji ak esthétique bi? Lan ngeen sentir foofu noonu ci croisement boobu noonu quoi?
Waaw, xar bi bu mu juddoo nag, macha Allah, dafa judd, maanaam dafa indi ay macération yoo xam ne mbote bu fa juddoo mosu ko woon indi.
Macha Allah.
Waaw, te xam nga rek yàgg nañ dégg si éleveurs yu mag yi ñu naan ñu sa élevage bu naree avancé rek, boo gisee muy avancé rek, xoolal si mbote yi ngay juddule.
Macha Allah, macha Allah, muy lu am solo. Ñu gis ne xar bi ñëw na fekk si ay moroom, ay moroomu jeune mâle am, indi âge boo xam ne nii 8 mois la. Est-ce que tey xar bi mën nañ ko xaar mu dugg concours ak ay moroomam añoon?
Waaw, xar bi dañoo ñëw nag pour exposer ko nag. Waaw, mais comme kay lu gars yi soxla rek. Ndax ñun élevage dañu am. Bu ñëpp ne daa war a dugg rek, daa war a dugg quoi.
Macha Allah, su ma la déggee daal, xar bi inscrire nañ ko pour mu dugg.
Waaw, inscrire nañ ko pour mu dugg, incha Allah.
Macha Allah, nga indi fi ak quelques femelles yoo xam ne ni boole nga ko ak ñoom, muy ay femelles yu rafet yu extraordinaire. Nga wan ñu femelles yi benn par benn, ñu présenté leen incha Allah. Waaw Iso, ñu gis beneen femelle bu doy waar bu rafet nag, grande femelle. Est-ce que mën nañu wax femelle bi moom mooy kan?
Waaw, femelle bii nii moom mooy bébé Achoura.
Waaw.
Waaw, bébé Achoura nag doom la ci Pam Ndaw direct.
Ah, kii doom Pam Ndaw la.
Direct, waaw.
Moom nan ngeen def ba mu dugg seen loxo, soit que yéen a ko juddale wala ngeen ko recruter?
Waaw, kii moom dañ ko recruter quoi, bu muy am benn portée lañ ko recruter.
Waaw, suñu coach ñoom Mor Lamine, ñoom Abdou Thiam. Waaw, ñoom ñoo ko recruter quoi.
Macha Allah.
Waaw, ñoom ñoo ko gis nag mu neex ñu.
Moom mën nga ñëw wax instant bi nii mi ngi ci âge ñaata?
Waaw, moom instant yi nag mu ngi si 4 portées daal.
Mi ngi si 4 portées.
4 portées.
Macha Allah, di femelle bu doy waar, bu extra. Boo xoolee di gis ci moom doole, parce que kii ku lañ ne doomu Pam Ndaw la, doo ko weddi quoi. Vraiment muy esthétique ci hauteur, ci wet, macha Allah. Moom instant bii nii kan moo ko tëb?
Instant bi nii Maysa moo ko tëb.
Ah, Maysa Jaxate moo ko tëb.
Waaw, Maysa Jaxate moo ko tëb.
Macha Allah, nga xëccal ñu beneen femelle, incha Allah ñu présenté leen. Waaw Iso, nga xëccaat beneen femelle bu doy waar, am robe noir. Kii nii mën nga ñu wax moom mooy kan?
Waaw, kii nii.
Waaw.
Moom mooy Amina Dramé.
Amina Dramé.
Waaw.
Macha Allah.
Doom la si ñaaña.
Waaw.
Ak Boursine. Waaw, Boursine nag nekk benn doomu Maxu Sey bu góor la. Ak Yeewu Leen.
Macha Allah.
Waaw, Yeewu Leen nag benn doom la si Pekos. Ak benn doomu Cant.
Macha Allah.
Waaw, bu jigéen.
Moom mu ngi ci âge ñaata mois?
Moom mu ngi si 16 mois. Bientôt 17 mois.
16 mois, macha Allah. Moom porté na wala porté gul?
Moom benn porté la defagul.
Ah, benn porté la defagul. Instant bi tëbuwaat na.
Tëbuwaat na ba instant mu ngi si ay.
Macha Allah, moom tamit kan moo ko tëb?
Moom instant moom tamit Maysa Jaxate.
Maysa Jaxate moo ko tëb, macha Allah. Maysa moo fi jaaraat quoi.
Maysa moo fi jaaraat.
Macha Allah, nga xëccal ñu beneen femelle, incha Allah ñu présenté ko. Waaw Iso, macha Allah, nga xëccaat beneen femelle bu doy waar, bu rafet, am teg bu noir, attention, am wet gu extraordinaire. Iso, mën nga ñu présenté kii nii moom mooy kan?
Waaw, kii nii moom mooy Sabi. Waaw, Sabi moom tamit doom la si Boursine. Waaw, ak benn femelle bu ñu naan Mama. Waaw, Mama nag doom la si Chris.
Chris, waaw.
Waaw, doom la si Chris ak benn doomu mère bi.
Moom kii dafa mel ni espoir la wala?
Kii moom tamit espoir la.
Espoir la.
Waaw, boo xoolee ñoom ñëpp ay ñoom ñaar ñi ñëpp ay ay fan lañu maas ñu magante quoi.
Même génération Macha Allah, macha Allah. Iso, ma laaj la, est-ce que tey mën nañ xaar espoir bu mel nii ñëw nga exposé ko si foire bu mel nii ak mensuration yi mu am nii? Est-ce que tey espoir bi nii pare ngeen tey pour ngeen dugal concours mu jongante ak ay morom aussi?
Waaw, lépp rek mu ngi dépendre si gars yi rek. Waaw, bu gars yi nee ñu dugal ko rek. Dugal ko.
Kon ñu
ko dañaa ñëwoon pour exposer, donc ñoo ñëwoon pour concours.
Macha Allah, kon tey daal mën nañ ko xaar.
Waaw, bu gars yi ne day dugg rek.
Mu ñëw jongante ak ay morom.
Incha Allah.
Incha Allah, nga présenté ñu keneen. Macha Allah, Iso, nga indiwaat beneen femelle, macha Allah, parce que fii moom ay grande femelle nga fi indi, boole leen nag benn jeune mâle. Kii nii mën nga ñu wax moom tamit moom mooy kan?
Waaw, kii nii moom mooy Chiara.
Mooy Chiara.
Waaw, Chiara nekk doom si Kabir.
Macha Allah.
Ak First Lady.
First Lady. Ah, kii doomu Kabir la.
Waaw.
Macha Allah.
First Lady nag nekk doomu Maxu Sey. Waaw.
Macha Allah, kon roi Basir bi ak Cheikh Diop bi ngeen croisé fii.
Ñu croisé waat rek.
Macha Allah, moom Macha Allah, macha Allah.
naan tendance boobu mooy fay moom.
Moom mu ngi ci ñaata mois instant bi?
Moom mu ngi si 14 mois.
Ci 14 mois.
Waaw.
Am ñaata porté?
Am na benn porté, ndax moom dañ ko teel tëb quoi, buy am 5 mois lañ ko tëb.
Macha Allah. Macha Allah, muy lu am solo. Waaw, si Iso, sama maal bi. Kii kay dama war a jox ma yóbbaale ko. Waaw, waa Grel, macha Allah, macha Allah, ñu taxaw ak suñu grand di Keba Dramé, ñëw fii ci foire cercle éleveur de la banlieue, exposé fi ay xar yu bari yu rafet, vraiment indi fi jeune mâle bu doy waar ak famille yi mu ko booleel. Keba, est-ce que mën nga ñëw wax exactement lan mooy objectif bi nga xam ne moo tax nga ñëw fii nii pour la première fois exposé fii ci foire ZEP quatrième édition bi?
Waaw, patron bi, ñu ngi leen di siyaar.
Delloo ziar baax a baax.
Waaw, objectif bi mooy que ne di liggéey si élevage. Te vraiment ñu ngi siy sonn, bëgg ko lool. Ñi temps bu yàgg boo xam ne ñu ngi si di liggéey. Di jéem a profité di def xar yoo xam ne nii vraiment ku ko gis, sa xol dina sedd.
Macha Allah.
Loolu moo tax bu ñu liggéey ba benn temps bi, yoon la ñu génn wan ñi nga xam ne ni vraiment suñu liggéey fan la toll. Loolu moo indi rek ñu génn si foire bi.
Macha Allah.
Vraiment pour wan gars yi ñoom ñi xool seen bopp ba xam nan la ñuy apprécier tamit.
Muy lu am solo.
Vraiment loolu moo tax.
Keba, su ma la déggee dafa mel ni yow diire nga ci élevage. Mën nga ñu wax ñaata at nga def ci élevage? Parce que xeetu xar yu mel nii mel na ne liggéey nga ko ci ay génération génération.
Waaw, son.
Boo ñu mënee wax ñaata at la Keba def ci élevage laadum?
Élevage laadum rek vraiment ñu ngi si dugg 2015.
2015.
2015 lañ si dugg, vraiment di si dugg. Bi ñu duggee deux femelles la ñu commencé.
Macha Allah.
Ba bis ni ki tey vraiment Yàlla def na si jàmm. Ah, lépp luñ si doon séntu aussi tamit, vraiment mën nañu wax ne gis nañ ko si.
Macha Allah, macha Allah.
Waaw, gis nañ si lu kawe suñu njort, wax dëgg Yàlla. Biñ si doon dugg maanaam kale amour lañ si doon duggee. Mais amour bi mu ngi ànd ak leneen aussi tamit. ñu ngi sant Yàlla bu baax.
Vraiment, macha Allah. Su ma la déggee dafa mel ni élevage passion égal business moo ngay def.
Voilà.
Mais Keba, soo mënee wax secret bi lan la? Parce que en 2015 su ma jugul moom nga wax moom nga dugg si élevage. Nit dugg na si élevage ay at Te amul résultat bii nii nga am ci xar yi nii.
Bon.
Secret bi boo may wax lan la?
Secret bi amul, liggéey rek la. Liggéey rek la, c'est-à-dire que affaire bi moom, li nga bëgg te di si sonn, def si yitte, ba nga xam ne ni tey ku la fekk dina xam ne lii vraiment kii kat li mu nekk nii, bon, def na si fulla.
Macha Allah.
Bon, bëgg daal moo ñu si dugal.
Macha Allah.
Ak def si suñu fulla. Lépp lu ñu mën pour que rien que xar yi nekk si conditions yi normal.
Macha Allah.
Dañ ko jéem.
Muy lu am
Yàlla, loolu moom moo ñu si gën a dugal.
Muy lu am solo.
Voilà.
Soo ñu mënee wax instant bi Kéba fan lay sàmmee, adresse bi?
Ñoo ngi sàmmee Parcelle unité 12.
Unité 12.
En face Camp Sapeur bi.
Macha Allah, bu mën a joxe numéro téléphone bi.
263 64 43.
Macha Allah.
Boo ñu si woowee mun nañ la jël si. Boo ñëwee ba si buntu sapeur bi. Aussi am na beneen numéro 78 115 115 77 11.
115 71.
Voilà.
Kon gars yi ñoo ko déggandoo, Kéba Dramé mu ngi Parcelle unité 12. Képp koo xam ne nii bëgg nga contacter Kéba, mën nga ko woo ci numéro yooyu noonu mu joxe. Muy suñu grand boo xam ne wax dëgg Yàlla muy liggéey lu am am solo. Xool xeetu xar yi mu exposé fii vraiment ak temps bi nga xam ne nii moom la ko liggéey, vraiment rien à dire quoi, vraiment, parce que exposé na fa ay xar yoo xam ne nii yu am ay macération, am beauté, am kees yu doy waar. Kon gars yi, Kéba, ñu ngi am contentement bu baax a baax a baax. Grel Family, Grel TV amoon contentement ñëw def ak émission. La ngay tàggoo, la ngay wax ñi nga xam ne nii ñu ngi ci biir di càmm te amuñu fit di ñëw ci foire yi di exposé, ñooñu ban message ngeen di lancé nga tàggoo waale quoi, incha Allah?
Ah, di leen ñaax ñu ñëw rek, ndax affaire moom vraiment kenn moomul ko. Kenn ku si nekk sa bëgg-bëgg peut-être moo la fi bàyyi.
Macha Allah.
Te bëgg-bëgg bi Yàlla suturaal na la ba nga gis si leneen ak leneen.
Vraiment.
Yaa ngi si day saa lii nii moo tax maa yow ñu xamante.
Ndeysaan.
Bamba Ndofane loolu tax ñu xamante.
Ndeysaan, ndeysaan.
Ñeneen ak ñeneen ñoo xam ne tey loolu tax ñu xamante.
Ndeysaan.
Kon nañu ñëw rek.
Vraiment.
Yaatal déjà foire bi lii rek lay andi.
Ndeysaan, dëgg la.
Jaayuñu fi xaar, mais dañuy indi vraiment wane lu ñuy liggéey, xamante ak ñi nga xam ne ñi ngi bokk ak càmm gi.
Ndeysaan, ndeysaan.
Kenn ku si nekk di si sonn.
Dëgg la.
Dina gën a yombal liggéey bi aussi tamit.
Macha Allah.
Waaw, di leen sant, di leen gërëm.
Macha Allah.
Ak képp koo xam ne ni yaa ngi ci élevage bi aussi tamit.
Merci beaucoup.
Waaw, wasalaam.
Merci beaucoup. Am nañ kontaan bu baax a baax.
Jërëjëf, jërëjëf.
Dafay émission vraiment.
Merci beaucoup.
Merci beaucoup sama grand. Jaajëf waay.
Ñu ni nee naa, ñu ni nee naa, ñoo bokk réew mi. Ñu ni nee naa, ñu ni nee naa, nanu yaatal géew bi. Ñu ni nee naa, ñu ni nee naa, ñoo bokk réew mi. Ñu ni nee naa, ñu ni nee naa, nanu yaatal géew bi.